ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain, bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Laaj ko, laaj ko, laaj ko, laaj ko, laaj ko. Siteu yegg si na rek.
Siteu yegsi na. Yalmin bi yegsi na.
Jël ko, jël ko. Père.
Ndeysaan, Père Max ak solo si xale yi. Waaw. Père Max a ngi noonu. Yalmin bi yegsi na. Waaw, DG bi. Bagage yaa ngi noonu di wàcc. Habib.
Waaw.
Bagage yaa ngay wàcc de.
Siteu yegg si na de, mu ngi ci biir de.
Yalmin bi yegsi na de.
Waaw.
Macha Allah. On voit la présence des forces de l'ordre. Am na solo lool. Présence force de l'ordre yi, macha Allah. Di leen jaajëfal bu baax a baax a baax a baax, seen liggéey am na solo. Saa ñoom sécurité du am. Habib. Sécurité bi, macha Allah.
Waaw, buñ génn nañ taxaw nii. Wala gisoo loolu? Ah.
Ma xool DG.
Ah.
DG bu Siteu ngi noonu. Siteu ngi noonu. Boo xoolee DG gis Siteu ci wetam. Xoolal ma bul laal.
Voilà, yow la ngeen bàyyi yoon bi, da ngeen may. Ok. Nii baax na.
Bul laal, nuyu naa leen. Waa, yaa ngeen jàmm. Waaw, ñu ngi tuub, ñu ngi tuub. Yamin bàyyi noonu ci biir. Yamin bàyyi noonu ci biir gars yi. Nee na gars yi bàyyi yoon bi. Waaw.
Bon, waaw, di ñaan Yàlla nag, yow ñëpp, Yàlla suñu borom yoon ndam.
Dimbali ñu, may ñu ndam lu sedd guy. Waaw, ndax ñooy xale, ndax tey Modou Lo moom. Moo amuñu lenn lu ñuy wax wala benn affaire. Modou Lo sunu mag la, may ñu chance. Waaw, grand bu baax la. Champion la. Waaw, moom mënoon nañu bañ a may chance bi. Xam nga lu sax. Waaw, mais li tax mu may ñu chance, loolu mooy yëg-yëg. Ba kon ñu ko delloo yëg-yëg boobu noonu ba mu jeex. Ba mais nag làmb ji ñun dañuy jël si drapeau bi.
Ah.
Ah non, ñun couronne bi lañ jël si de.
Non, mais ñu gis keroog Siteu def benn retour bu am solo.
Waaw.
Ñëw andi benn forme bu extraordinaire.
Yow Siteu loolu sax doyul.
Ah.
Non, gars yi di liggéey waat lu ëpp lii.
Lay wax ni.
Loolu dafa doy.
Day delluwaat.
Siteu.
Waaw.
Moo delluwaatul fi la ñuy toog si biir dëkk bi fii. Mais Siteu dina liggéey lu koor.
Ah.
Parce que alxuraan gars yi dañuy ñëw gis champion.
Arrière ba neexoon fii yëpp.
Waaw, garaawul.
Waaw, d'accord.
Waa kilifa gi, ndeysaan ndeysaan, gis nañu organisation bi.
Macha Allah, macha Allah.
Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yëpp. Lépp ñoo la koy defal, lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi. 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.